Ak tamit nan la ñu koy mën a dencee ba bu mu yàqu. Fatou Kiné Deme amaloon nañu doxantu ci ab marché, dañuy teewlu reportage am ak Mar Dieng.
Ci naaj bu tàng jër lañu fekk ndaw ñi di liggéey. Niñ koy faral di waxee, ci jamonoy mango lañu toll. Ñi ngi fii ci marché syndicat bu Pikine. Ci jamono yi ñu dëkkmal nawet bi, bari na lool ci ñuy yëngu ci njënd ak njaayum mango. Bu weesu Sénégal, mango ji dina di bàyyeekoo ci yeneen i diiwaan.
Mango dina jóge Casamance, mango dina jóge Siin, mango dina jóge fii ci Jandeer ak Mali ak Guinée Conakry ak Guinée Bissau, même mango Gambie dina ñëw ci kanam.
Seen liggéey bi bari na jafe-jafe ba foo ko natt weesu na ko.
Da ngay jël say millions financé ko ci bagage, nga dem ba ñëw ci marché bi, ñëw du am foo taxaw. Yaa ngi dégg, koñ yi ñu baare ko ne la oto bi du jaar fii, di dugg fii, ngay naxante négocier. Des fois ñu xeex ak yow, des fois oto bi taw ba ñu sànni ay briques, ñi tabax seen koñ, ñi jël ay bërigo baare ko ci koñ yi. Xam nga loolu dafa metti.
Bu dee remorque bu toll nii, dañ ko chargé 2 fan mu fees. Bu dee Casamance, bu ñëwee jaar ci bac bi, yenn saa yi dina am 3 fan ci bac bi. Bu ñëwee Sénégal nag, bu fekkee mango bi ñor lool, genn wàll gi day puri yàqu.
Bu weesoo loolu sax, sàkku nañu itam ñu wutal leen ay chambre froide yuy mën a tax ñu denc seeni mango, waaye tamit jàppale leen ba nu ñu koy mën a yóbbu biti réew ngir jaay ko fa.
Bu fekkoon ne dañoo am fii chambre de froid boo xam ne boo indee mango bi te fekk mu bari ci jamono yooyu, nga mën ko faa garder une semaine te du yàqu, comme ni ñu defal marché poisson ak chambre de froid yi nekk ci Sandiniéry, syndicat gii la waroon gën a nekk. Ñi nga xam ne tey ñooy nekk ci nguur gi am ay tool, au lieu ñu jàppale baana baana yi ñu mën a importer mango ji yóbbu ko, ñoom ñooy récolter seeni tool di ko importer muy dem.
Beneen jafe-jafe bi bokk na ci ñàkkub espace bu camion mango yi mën di taxaw ngir def seen liggéey na mu waree.
Fatou Kiné Deme, jërëjëf. Dañuy dem fële ca Égypte. Foofu nag, islamiste bi di Mohamed Morsi moom la ñu mujj tabb mu nekk fa njiitub réew. Moom nag, kii di Ahmad Shafik la ko doon xëccool, mu gagné ko ci différence su 1 million ci ay baat. Loolu nag nekkoon premier scrutin présidentiel ba nga xamee ne organisé nañ ko fa ginnaaw bi Hosni Moubarak daano. Résultat yooyu nag ñu ngi ko publier démb ca dimanche gi. Dañuy wax ci wàllu làmb ak Tapha Tine Bombardier. Démb la woon fële ca stade Demba Diop, drapeau Sing Sing. Combat bi nag, kii di Tapha Tine moom moo ko gagné sur décision médicale, ndaxte ñoom ñaar dañoo dóorante, waaye Bombardier daal moom moo mujj am gaañu gaañu boo xamee ne arbitre yi dañoo mujj dakkal combat bi. Loolu tax ba waa écurie Bawol mbooloo mujj gagné combat boobu nga xamee ni jot na am ci diirub 12 minute. Ci wàllu football, Euro 2012, quart de finale yi nag jeex na démb ci diggante Italie ak Angleterre. Italie nag daan Angleterre ca tir au but. Pirlo ngeen di gis noonu dugal ab panenka bu doy waar, tax ba Italie mujj qualifié nag fekk ji Allemagne, muy revanche demi-finale Coupe du monde 2006. Beneen demi-finale bi nag di dox ci diggante Portugal ak équipe bu Espagne. Voilà, Kebs Thiam, li moo fi gënoon a fës ci xibaar ci altine bi. Waaye sànq daal yaa ngi doon seetaan reportage ci mango yi. Gis nga ni daal seen conservation bi xaw na métti, parce que ñëw camion mango nga gis yëpp yàqu, yëpp.
Billaay, perte bu baree bari la. Te tout le temps ça revient problème li nga xamante ne mooy conservation, parce que tam comme ni ñu ko doon waxee sànq rek, am na façon yoo xam ne waroon nañ ko mën a conserver, waaye jël sa alal def ko ci mango, dem ba ci yoon bi yëpp yàqu tamit, pertement la pour ki ko moom, pertement la pour économie dëkk bi.
Surtout période tàngaay bii ñu nekk nii tamit doy na waar.
Doy na waar.
Leen solution.
Dëgg la, xam naa dinañ trouver solution. Yéen nag ñi ngi leen di tàggu, waaye tàggu bu gàtt lay doon, ndax ci semaine bi di nga dellu si waat.
Dinaa dellu si waat.
Indaale.
Ma leen indalee entrée, indi plat de résistance. Semaine prochaine foog ma ñëw, non, semaine prochaine jeudi bi sax foog ma ñëw indil leen lii di beignet mango, puisque ci mango la ñuy wax. À suivre nag, bu ma laaj dara ci beignet mango bi.
Dëgg la.
Jeudi incha Allah.
Bijou, dégg nga yi muy wax yëpp, xam dafa mel ne daf lay kokkali.
Dellu kokkali de, nekk si ci plateau bi foofu donc lay yem, dama lay menacer nag léegi sax, ay menaces la.
Tey moom Marie Christine vraiment tey gàddu nga ak xam, parce que ci xol bi la ko tibbee. Waaw, dafa yeewoo xiif bi, tegal ko plat yi, xiif bi gën a ñëwati.
Noonu egsi de, xaw ma.
En tout cas, on te remercie, Marie-Christine. Cheikh Tidiane, yow tu reviens demain. Demain moom suba incha Allah bu neexee Yàlla.
Ah, xanaa astu benn bañ rek ni moom mooy ñëw. Ah, mën na nekk de, muy yeew rek ne Cheikh Tidiane bàyyi suba ma ñëw def ci journal.
Yow da ngay wax sa bëgg-bëgg wala. En tout cas, passez une agréable journée, te li nga xamante ne suba ak jàmm incha Allah Yàlla nañu fi teewaat suba, defal leen li nga xamante ne moom moo di seen émission Yeewu Leen. Ci loolu nag Bijou, waxtum dem jëli ji li nga xamante ne mooy service commercial jot na de.
Dëgg la, dañuy dem seetaan publicité parce que buñ ko deful Yeewu Leen du am. Donc ci deuxième partie bi dinañ Recevoir, kenn du fayeeku.
Kenn du fayeeku.
Ci deuxième partie bi dinañ recevoir Mado ak Faty Dieng ci tranche de vie.